Li ñuy jàng tey moom mooy portale bu ñaareel bi, ndax ñi ngi tollu woon ci saxal ak weddi, li ñuy tuddee masalatul iqraari wal inkaari. Ñu waxoon ni am na juróom-ñeenti masala, ñu jotoon a indi benn bi. Loolu lay wax mu ne kon asuratu asaniya, portale bu ñaareel bi, iqraaru waarisin bi aksara min waarisin, mooy kenn daldi saxal lu ëpp kenn. Kon kenn moo saxal mbooloo, ndax waxoon nañ ni kenn mën naa saxal kenn, mën naa saxal lu ëpp kenn. Indi woon nañ bu kenn saxalee kenn, tey nag ñuy indi bu kenn saxalee lu ëpp kenn. Lu ëpp kenn loolu nag mën naa nekk ñaar, mën naa ëpp ñaar. Mu ni almisaalu halaka halikun an ummin wa amin shaqiqin wa sittati alaafin. Mu ni exemple bi ñu ciy joxe mooy dafa am ko faatu bàyyi fi ndey ak baay tax ci wàlluk ndey ak baay ak 6000. Wa aqarra al ammu bi uxtin shaqiqatin wa uxtin li ummin. Baay tax ba nag ci boppam daal di ni ki faatukat am na ku jigéen ku mu bokkal ndey ak baay, waaye it am na ku jigéen ku mu bokkal baay, ku mu bokkal ndey. Kon bu boobaa yow mii miraas boo ñëwee ni ngay def mooy da ngay daal di def masala moo xam ni ñooñu ñu saxal kenn du ca nekk, nga xam la fa baay tax ba am, waaye it xam la fa ndey ja am. Nga defaraat masala moo xam ni mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey ak baay ak mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey ak baay tax ak ndey ñoom ñëpp dañ cey nekk. Boo paree it ku ci nekk nga xam li mu fa am. Masala moomu nag ngay defar, nga mujj defal mooy masalam iqraar mi. Lu fa baay tax bi am nga xam ni loolu mooy doon cëram. Lay wàññeeku ci cëram ba nga tegoon ca masalam inkaar ma, léegi yaa ngi ko war a jox kon mbokk mi ci wàlluk ndey ak baay ak mbokk mi ci wàlluk ndey. Léegi nag lay wàññeeku ci cëram ba nga leen koy jox, boo leen koy jox du ñoom ñaar dañ cee war a tolloo. Mën naa nekk ñoo xam ni tey ñoom ñi ñu saxal ki leen saxal lañuy am ñoo cee tolloo, waaye mën nañoo nekk it ñoo xam ne duñ ca tolloo. Fii nag comme mbokk ci wàlluk ndey ak baay la ak mbokk ci wàlluk ndey, ñoom lay wàññeeku ci cërub baay tax ba ñoom duñu ci tolloo. Léegi nag lay wàññeeku toujours nga war koo séddale ñooñu nga xam ne kenn moo leen saxal, nañu cay demee ñooñu ñu saxal mooy ku ci nekk ci ñooñu ñu saxal dañuy xool li mu amoon ci masalam iqraar ma, ñooñu ñu saxal ñépp. Léegi bu ñu xoolee ku ci nekk la mu ca am, ñu boole loolu ñu am ñoom. Suñu ko boolee nag nu mu toll, li wàññeeku ci cërub ki saxaloon loolee lañ koy séddale. Ku ci nekk it cër bu toll ni ba nga amoon, maanaam lim bu toll ni ba nga amoon ñu jox la ko. Suñu leen joxee exemple bi rek da ngeen ko xam. Kon fii ki faatu comme bàyyi na fi 6000 ak ndey ak baay tax. Kon loolu ngay jàpp ne masalam inkaar mi ñett lañ ko war a séddale, ndax ndey li mu bëgg foofu mooy ab sullus, baay tax bi day asabaal. Kon 6000 yi soo ko séddalee ñett dafay nekk 2000. Kon ndey 2000 la war a am, baay tax am 4000. Loolu mooy masalam inkaar mi. Kon jàpp nga baay tax li mu am ci masalam inkaar, ndey jàpp nga li mu am. Ndey moom da nga koy jox cëram mu dem féete côté. Léegi nga defaraat masala moo xam ni masalam iqraar lay doon. Masala moomee ngay defaraat nag, kon da ngay yëg ni ndey moo fi nekk ak baay tax ak mbokk mu jigéen ci wàlluk ndey ak baay ak mbokk mu jigéen ci wàlluk ndey. Kon da ngay yëg ni mbokk mu jigéen ci wàlluk ndey dafa bëgg ci wàlluk ndey ak baay dafa bëgg moom foofu ab nisif, waaye it mbokk mu jigéen ci wàlluk ndey dafa bëgg foofu ab suddus, ndey dafa bëgg foofu moom itam ab suddus. Kon alal ji lépp juróom-benn lañ koy xaaj. Kon 6000 yi boo ko xaajee juróom-benn, ndey benn ba la war a jël mooy suddus ba, te mooy 1000 ba. Mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey ak baay moom itam jël 3000 ya. Mbokk mu jigéen ci wàlluk ndey jël 1000 ba. Mbokk mu jigéen baay tax mu des 1000, baay tax ba daal di koy jël. Kon gis nga ci masalam iqraar mi baay tax benn junni dong la am. Kon léegi 1000 boobu mooy doon ab cëram. Ndey moom 2000 lañ koy jox, dem na ak moom ci 6000 yi. Baay tax kon amoon na 4000 te léegi 1000 lañ ko war a jox, kon des na 3000. Léegi 3000 yooyu nag moom ngay jël nga séddale ko mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey ak baay ak mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey. Boo leen koy séddale nag du nekk loo xam ne dañ cay yemoo, waaye bi nga tëralee masalam iqraar mi, gis nga ni bi nga ko defee juróom-benni cër, gis nga ni mbokk mu jigéen mi ci wàlluk ndey ak baay ñetti cër la ca amoon.
Mbokk mu jigéen mi ci wàllu ndey benn cër. Kon da ngay boole seen cër yooyu, soo ko boolee mu nekk ñeent. Kon li wàññeeku ci cërub kële, da nga koy daal di jël nga diviser ko par 4. Soo ko diviser par 4, kee moo moom ñetti cër ya nam ko moome woon fële, kee moom benn cër ba. Léegi nag 15 000 boo ko diviser par 4 daf lay jox 3750. Dégg nga? Léegi loolu mu lay jox, soo ko boolee par ñett, léegi loolu moo lay jox léegi 11 250. Loolu lay jox. Kon 11 250 yi moom la mbokk mu jigéen mi ci wàllu ndey ak baay di am ci 15 000 yi. Mu des 3750. 3750 boobu ci des nag, mbokk mu jigéen mi ci wàllu ndey moom lay am. Kon toujours bu kenn saxalee mbooloo, moo xam ñaar la wala ëpp na ñaar, bu fekkee cëram am na lu ca wàññeeku, la wàññeeku ci cëram soo koy séddalee ñooñee mu saxaloon, yaa ngi leen koy séddalee ci ñoom comme ñoom bañ leen dugalee ca biir masala ma, seen cër ya na mu toll. Da ngay boolewaat cër ya. Boo boolewaat yi seen cër ya nag, la wàññeeku lépp da nga koy jël nga diviser ko ñoom seen bopp yooyu noonu nga gisoon. Boo ko séddalee, boo ko diviser loola nag, ku ci nekk war caa am comme ni mu amee woon ci biir masala ma, comme ni ñu leen ko waxee. Kon daal lii mooy bu fekkee kenn dafa saxal lu ëpp kenn, nii la ñu koy jëfandikoo. Ñi ngi leen di jégalu bu baax a baax nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.